Waaye sama soppe, jàpp si bu romb, abonné ma, jàpp si rek, abonné ma si barke Seydina Muhammad.
Allo.
Xarit, li nga ma message a tax ma woo la. Gis nga sa cas bi bu dansul comme ni nga ko message, naa la bloqué.
Dansoon naa ko sax, damaa woote ba sonn.
Billaay, gis naa ne woote nga ba sonn, moo tax ba nga ma ko bindee moo tax ma rappelé la. Luy cas bi, xarit?
Cas bi daal mooy sama jëkkër. Meilleur ami ak jabaram ñooy plan à trois lu am jom.
Sa jëkkër, sa meilleur ami wu jëkkër ak sa jabaru meilleur ami wu jëkkër.
Ñooy plan à trois lu am jom, my bestie.
Déedéet, plan à ñett, waxal olof. TikTok déggul olof.
Pardon.
Loolu foo ko xamee?
My bestie daal, pour ma expliquer la da gën a comprendre.
Xamoo noo ko xamee? Waaw.
Ñun ñeent ñoo daan ànd.
Waaw.
Jaboot ñoom ñett la woon, ñoo bokkoon benn classe. Tout le temps ñoom ñett ñoo daan ànd daal, seen groupe bi kenn musu koo rax. Nekk ay xarit, ay doomu ndey, ay meilleur ami ba ñëpp xam ko.
Waaw.
Léegi jamono di dox di dox di dox ba ki nekk sama jëkkër nii ñëw avoué ma ay sentiment am.
Waaw.
Bi ma avoué ay sentiment, man aussi nag bëggoon naa ko lool, ma nangu.
Waaw.
Bi ma nangoo, ma intégré groupe bi.
Ok.
Ma intégré groupe bi, ñun ñeent ñuy ànd, my bestie, di defandoo lépp. Lépp ñu koy defandoo ñun ñeent. Ba sama jëkkër takk ma, bi may takk, xale bu jigéen bi la may première njëkk. Ndax ñoom ñett ñoo daan ànd, ñoo daan defandoo lépp daal.
Waaw.
Man tamit ma def ko sama xarit, def ko sama lépp. Ñu takk ma 6 mois après, moom tamit sama xaritu jëkkër bi daan koy takk.
Waaw.
Ànd di dem di dem di dem, ñu bokk benn koñ. Sama appartement ak appartement am soriwul.
Waaw.
Te tout le temps man damay liggéey, dama yor sama boutique di liggéey.
Danga fatt sa bakkan bi nii.
Mais sama jëkkër dama koo fàtt parce que
Pourtant dafa fatt bakkanam de. Yéen da ngeen foog ne dafa fatt ba xanaa déggu leen ton wu voix bi, dafa fatt bakkanam, fatt na. Ngeen koy naan sa bakkan bi, sa bakkan bi fatt na de.
Non, dama ko fàtt nii.
Si, ça se sent.
Voilà, léegi ñoo bokk benn koñ, sunu appartement yi ñoo bokk benn koñ. Léegi sama jëkkër heure bu wàccee rek moom foofu lay dem, fa lay añee, fa lay naanee attaaya. Comme que man du ma teel a wàcc, man tamit defuma ci problème parce que famille bi dem na ba nekk benn. Léegi àdduna di dox, ma soxla jànk. Sama ki ma lay wax nii, ñoom am nañ jànk, mais man ñoom gaaw maa wóolu ay nit. Àdduna di dox di dox ba ñoom ñu war a tuxu parce que jëkkëram fi muy liggéeyee dafa xaw a sori fi ñu dëkk ñun. Léegi muy tuxu beneen koñ. Ni ma comme que sama jànk bi moom fanaan du ko arrangé te ci koñ bi la dëkk, bàyyi ma jox la ko comme ça mu nekk sa jànk, man su ma eggee ba foofu dinaa wut beneen jànk. Mu ne ko waa baax na, mu jox ma jànk bi. Jànk bi aussi miin naa ko ndax daan naa ko fekk ak yooyu noonu. Jànk bi ñëw sama kër di liggéey. Ma toog benn instant mu mel ni ku sentir sama jëkkër day doxaan. Jànk bi fekk ma sama néeg may jooy. Mu ne ma yow lan la? Man ko man mii de sama jëkkër damaa sentir day doxaan ak yooyu noonu parce que demoon naa ba def ko confiance. Ci la ma expliqué ni ma sa jëkkër doxaanul waaye dafay sekk ak ñaar ñi ma la wax nii.
Waa.
Maay bés ma dàq jàkk bi, yuuxu ci kawam, tàkk ci kawam. Xam nga rek sama jëkkër ñëw, ma wax ko ko ni ko kii lii la ma wax, lii laa munu ma dàq ko def ay yëfam daal.
Waaw.
Maay bés ci jamono di dox di dox di dox di dox di dox, man fàtte woon naa sax parce que mënu ma woon a imaginer loolu.
Jànk, yow sa jànk moo la wax loolu?
Sama jànk moo wax loolu.
Moom boobu lan la la wax? Sa kër lay xewee wala kër gële?
Kër gële la xewee. Nee na un jour dafa demoon feetu tabaski. Bi mu demee tabaski bi muy ñëw nag tàggoowul. Nee na bi muy ñëwee mu dugg ci biir fekk leen ñoom ñett ñu nekk ca néeg ba di def naka sudul noonu. Lii la ma wax.
Waaw.
Léegi nag bi mu waxee loolu man gëmuma ko, ma dàq ko. Àdduna di dox di dox di dox ba man mii ma dem ca kër ga. Man daal naka laa ubbi bunt parce que bi may dem aussi man tàggoo ma. Sama jëkkër moo ma tàggu ni ma dama fay dem naa ne ak tàggu yooyu. Man ko waa baax na, su ma wàccee dinaa fa jaar, ay 22 heures laay wàcc. Tey damay yéex a tëj. Yàlla dogal nag sama boobu di metti, ma ne xaaral damay teel a wàcc tey, 17 heures ma wàcc. Ma wàccee ma jaar ci kër ga. Bi xale bu jigéen bi ubbee tak dafa choqué. Dama yow looy def fii la ma quoi la mooy looy def fii, damaa jaar si pour jël si sama jëkkër. Soo ba tey mu ngi fi. Maay besti naka laa dugg ci mu may kale, buggul woon ma dugg.
Moom ku jigéen ki?
Moom ku jigéen ki, parce que elle était paniquée comme si dafa am lu muy nëbb. Ma dugg ci salle bi fekk sama jëkkër ak xaritam bi nekk torse nu ak ñàkk boo xam ne maay besti. Maanaam sur le coup, man sur le coup maanaam mu ngi mel ni man dafa mel ni dama leen fekk en pleine action te fekk leen en pleine action, mu ngi mel ni sensation yoo xam ne yow ak yàlla rek yéen ko xam.
Ma gis xool xale bu jigéen bi, ma ne ko: "Yow, lan moo xew fii?" Muy paniqué: "Lan moo xew fii? Ci lan? Ci dañ doon sport, dañ doon def sport." Sama xel ni yar ci li ma jànk bi waxoon, ma taxaw di reetaan. J'étais tellement choquée, di ree, di ree, ni leen: "Yéen, attends, yéen lan ngeen sekk exactement? Yéen baadu li ma diw doon wax dëgg la?" Kenn ñemewu ma tontu, ku nekk di xool sa morom. Maa bisi ma génn kër ga dem sunu kër.
Ay waay, sama soppe, jàpp si bu romb, aboneel ma, jàpp si rek, aboneel ma ci barke Seydina Muhammad.